Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Dal leen ak jàmm ci seen ñaareelu jataay ci jataay bi ñu dëppee jàngu wolof, muy cours de français en wolof. Tey nag ñu fas yéene jël li nga xam ne mooy les lettres majuscules et les lettres minuscules. Muy lan? Muy lettres yi nga xam ne ñooy lettres yu mag yi, buñ leen bindee ci làkku nasaraan, ak lettres yi nga xam ne ñooy lettres yu ndaw yi, dañuy xaw a am tuuti différence yenn ci ay lettres. Loole nag lañ bëgg a jël boole koog li nga xam ne jëloon nañ ko démb, muy lettre alphabet yi. Bu ko defee ñu mën a xàmmee lettre bu nekk naka lañ koy bindee. Comme nim leeree fii ci tableau bi ñëpp di ko gis, muy l'écriture de certaines lettres change en fonction de leur taille. Loolu mooy lan? Mooy mbindum l'écriture de certaines lettres, mooy mbindum yenn ci ay lettres yi nga xam ne jëloon nañ ko dem, muy lettre alphabet yi, change, day soppeeku, en fonction de leur taille, ci fonction maanaam selon seen taille. Ñu joxe ci exemple lu mel nii A. Gis ngeen buñ ko bindee A mbind mu mag ni muy mel, ak A buñ ko bindee mbind mu ndaw naka lay mel. Naka noonu tamit B, suñ ko bindee mbind mu mag ak buñ ko bindee mbind mu ndaw, ni nga xam ne noonu lay amee différence. Muy lettre bu am solo boo xam ne ni tamit dinañ ci leeralaale xëy na démb wala fan yi ci ginnaaw lettre kii yi nga xam ne jëloon nañ ko te mbind mi desoon a leer, dinañ ko fexe ba nga xam ne dina gën a leer ci ñëpp. Kon voilà en dessous les lettres qui changent en fonction de leur taille. Ci suuf liste bii di waajal ñëw, dinañ fi fekk lettres yi nga xam ne dañuy changer wu suñ magee ak buñ tuutee, maanaam boo ko bindee mbind mu mag ak mbind mu tuuti, dinañu am différence ci mbindin. Lettre ba ci njëkk mooy A. Gis ngeen ko comme niñ ko joxe woon exemple avion. Gis ngeen A bu mag bi, ñaari tànk la yu am yu wàcc, daa di am benn rëdd ci digg bi. A bu ndaw bi daa di mel nii mu mel nii. Gis nga ko, aw sus 6 la doon xaw a nurool, 6, wante bokkuñu. 6 la doon xaw a nurool wante bokkuñu. Kon xoolal bu baax A bu mag niñ koy bindee ak A bu ndaw, ngir ne bu ëllëgee soo ko gisatee bu ko jaxase, bul jaawale lii A la wala du A, benn la rek, bii dafa mag, bii daal di nekk bu ndaw. Lettre bi ci topp mooy B. Gis ngeen ko moom itam, buñ ko bindee mbind mu mag day am ñaari kër, ñaari kër lay am, daal di mel nii, ñaari kër yépp jëm wàlluk ndeyjoor. Bu dee lettre bu ndaw bi nag, benn kër kese lay am. Lettre ba ca kaw, kër ga ca kaw dañ koy dindi, mu daal di des kër ga ci suuf, kër gi daal di jublu ko teg ndeyjoor. Ñi liir ci lu mel ni ballon. Beneen ba ca topp mooy D. Ñu gis ne D moom kër gu mag lay am, bu dee kër D bu mag la, daal di am benn kër kese. Bu dee D bu ndaw bi nag, mu nuroog B bu ndaw, wante bokkuñu seen jubluwaay ñoom kër yi. Bi B kër gu mag bi mi ngi jublu wàllu ndeyjoor, bu dee D kër gi mi ngi jublu wàllu càmmoñ. D yu ndaw yi laa wax ak D bu mag bi ak B bu ndaw beeg B bu D bu ndaw bi. Beneen bi ci topp mooy E. Gis ngeen ko, ñetti flèche la am yu jëm wàllu ndeyjoor. Bu dee nag E bu ndaw bi, da ngay gis ne du am, daanaka benn flèche kese lay am, daal di taxaw nii. Taxawaay wi nii lay mel. Ñu liir ci lu mel ni élève. Élève bu doon ne E bu mag bi lañ jël tamit, élève la ñuy liir.
Mu am lii di accent, dinañ ñëw ci accent yi. F tamit gis ngeen ko, F moom ñaari flèche lay am ci kaw yu sutante, bi ci kaw mooy sut tuuti bi ci suuf. Mais bu dee F bu ndaw bi, da ngay gis ne fii day mel ni dent bi ci suuf day xaw a am lum génnee ca ginnaaw. Nga gis ne F bi flèche bu tuuti lay am yu gàtt, ñaari flèche yu gàtt lay am. Liiroon nañ ci démb lu mel ni futur, pour ñi nga xam ne xëy na mbind mi leerlu woon seen appareil. Bi ci topp mooy garçon, G. G gis ngeen bu mag bi ni mu mel, da doon mel ni luy waaje ñaari flèche yi dem bay waajal daje, ala am ban benn dent bu ndaw ci digg bi. Bu dee nag bu ndaw bi, gis nga ni mu taxawee nii, daal di wàcc, mel ni lu doon nuroog ak neuf, aw neuf la doon xaw a nurool, wante bokkuñu, ndax boo xoolee fii am na tuuti lu jóg jëm ci kaw, te tamit kii bi gudd na lool. Garçon lañ ci liiroon démb. Bi ci topp mooy H. H gis ngeen ko, moom day ñaari tànk yu taxaw lay am, daal di am benn rëdd ci digg bi. Bu dee bu ndaw bi, da ngay gis ne dafa mel ni rek benn tànk la am, beneen tànk bi ci kaw ñu dagg ko, mu daal di def nii. Gis ngeen ko, xool ko bu baax, daal di koy xàmmee. Ñi liiroon ci démb hivernage. Hivernage waxoon nañ ne mooy nawet. Bi ci topp mooy i. Moom bu mag beeg bu ndaw bi, li différence bi yomb na, mooy bu mag bi du am tomb, bu ndaw bi day am tomb. Liiroon nañ ci illustré, muy wane dara. Kon différence bi rek mooy tomb bi ak ñàkk tomb bi. Tomb, pour ñi ko xamul, moom mooy point bi ci kaw. J moom tamit noonu la rek, différence bi mooy bii dafa am, bu mag bi du am benn point ci kaw, wante bu ndaw bi day daal di am point, gën a wàcc, daal di am flèche nii ci suuf. Gis ngeen ko, xool ko bu baax, boo ko mënee jéem a bind nga daal di koy jéem a bind. Bi ci topp mooy kilomètre. Kilomètre nag daanaka amul différence moom, xëy na dinañ ko gis ci mooy yi nga xam ne mooy K, mooy yi nga xam ne lettre yi nga xam ne lettre bu mag beeg bu ndaw bi buñ koy bind du am benn changement. L moo ci topp. L gis ngeen ko, dafa am benn dent ci suuf nii, benn dent bu taxaw bu wàcc nii ci suuf. Moom tamit mu daal di taxaw, tànk bi daal di taxaw nii, bàyyi benn dent ci suuf. Bu dee nag bu ndaw bi, gis ngeen ko, du am benn dent, waaye tamit du am benn tomb. Kon da ngay gis ne moo i bu mag ñoo nuroo mbindin, wante foo lay lu lay xamal ne bii i la, bii L la rek, mooy boo ko gisee ci baat. Liiroon nañ ci démb lu mel ni lumière. Baat bi ci topp mooy M. M gis ngeen ko moom itam, ñetti dafa mel ni lu amoon ñaari tànk yu taxaw ci digg bi ñu dugal ci V. Boo ko bëggee bind ci digg bi ñu dugal ci V, muy M bu mag. Bi dee M bu ndaw mi nag, ñetti tànk yëpp ay taxaw, daal di tolloo nii, nga daal di bàyyi benn flèche bu ndaw ci dent bu njëkk bi, muy moustique. Waxoon nañ ne mooy yoo. N gis ngeen ko, boo ko bëggee bind da ngay mel lu bind V ba noppi, sa côté càmmoñ nga bàyyiwaat benn dent bu wàcc jëm ci suuf, maanaam benn tànk bu wàcc jëm ci suuf. Ñi liiroon ci dem lu mel ni naissance, wante N bu ndaw bi da ngay gis ne ñaari dent yu ndaw la yu tolloo, daal di bàyyi ab petit flèche ci kaw. Bi ci topp mooy police, bokkul ci changé daanaka, ndax boo gisee bu mag bi day changé. Gis nga ko, bu mag bi ni mu mel daanaka amul benn flèche, bu ndaw bi gis nga ni mu mel, da doon xaw a nirool tamit ci lettre yi ñu waxoon ci kaw, am na bu mu ci nirool. Boo noppee nga xool ko bu baax. Q gis ngeen ko tamit comme nii mu taxawee tamit. Q bi nuñ ko bindee day mel na ngay bind sa benn mbi affaire bu rond ba noppi, daal di jënd benn daal di jël benn flèche def ko nii mu wàcc. Gis ngeen ko, moom moo gën a neex a bind. Ñi joxe woon ci exemple bu dee K, Q qualité, gis ngeen ko, bu ndaw bi lu muy nirool mooy P. Xool, maa ngi la ko doon wax sànq ne am na bu muy nirool, après nga xool ko. Mais P bu ndaw bi gis nga ko, moo Q ñoo nuroo, wante li wuute gi rek mooy kii, maanaam kër gi ca côté ndeyjoor la yenu muy P. Bu dee Q nag, kër gi mi ngi yenu ci côté càmmoñ.
Loolu rek mooy différence bi. Kon P bu ndaw daal, saa yoo ko wëlbatigee rek, wëlbatee rek, mu daal di lay jox Q bu ndaw. Beneen bi ci topp mooy R. Gis ngeen R bu mag bi ni mu def, dafa am tànk bu taxaw, daal di am benn kër, daal di amaat beneen tànk bu xaw a yenu ci wàllu ndeyjoor ga. Bu ñu xoolee R bu ndaw bi nag, da ngay gis ne daanaka lu mu am rek moom mooy benn làmmiñ wu jóg jëmale ci côté ndeyjoor gi. Kon jar nañoo xam ne R bu ndaw nii lañ koy bindee, R bu mag nii lañ koy bindee. Te gis ngeen ko, bu dee T bu mag, dangay gis ne kii bi ci kaw, mbaxanaam mi mu yor ci kaw dañuy tolloo, te tànk bi tamit day jub kocc. Bu dee T bu ndaw nag, T bu mag kon laa wax mooy mel noonu. Bu dee T bu ndaw, gis ngeen ko, mbaxana mi day ñëw ba ci xaw côté tuuti dox gi, daal di bàyyi tuuti ci kaw bopp bi, daal di am benn flèche ci suuf bu ndaw tamit. Ñu jëloon ci liroon ci démb lu mel ni tombe muy daanu. Y gis nañ ko, moom day bàyyi ñaari làmmiñ ci kaw, ñaari làmmiñ bu ci nekk yenu benn côté, mu daal di am tànk bu taxaw. Bu dee bu ndaw bi nag, dangay gis ne tànk bi day yenu côté càmmoñ, gauche tuuti, daal di am ñaari làmmiñ tamit ñu jug ci kaw. Ñu jëla leeroon ci lu mel ni yaxanal. Kon defe li mooy yi nga xam ne ñoom ñooy changé. Loolu mooy yi doon changé foofu ci ñi njëkk liste bi njëkkoon a jël. Léegi nag ñoo ngi cël ci li ci topp muy voilà en dessous les lettres qui ne changent pas, mooy lettres yi nga xam ne duñu changé ñoom en fonction de leur taille. Bii moom bu mag beeg bu ndaw bi ñoo yem, duñu changé, duñ ci yàgg. Ñu ngi ciy liir lu mel ni kilomètre, gisoon nañ ko, wax nañ ne dañoo njuum bàyyi ko foofu. Kaa bu mag ak bu ndaw, gis nga ko, moom ñaari kii da ngay bind, day am tànk ba noppi am ñaari làmmiñ yuy jëm yu wuute, bii jëm kaw, bii jëm suuf, ñi jëm ndeyjoor. Mooy kilomètre, waxoon nañ ne mooy 1000 mètre. Orange gis ngeen ko tamit, différence bi rek mooy bii dafa mag, da ngay bind benn cercle bu mag, bii cercle bu ndaw, orange. Beneen bi ci des mooy police. Police warul woon ñëw fii, xam naa tamit faute de frappe la. Moom day changé, si changé la bokk. S gis ngeen ko moom itam, S day mel ni rek aw wallax njaañ nii, aw wallax njaañ. Bu mag beeg bu ndaw bi yëpp ñoo bokk nu ñu leen di bindee. Te tamit njuumte la. Aywa, V moo ci topp. V gis ngeen ko, moom ñaari làmmañ rek lay am, bu mag beeg ñaari làmmañ lay am, bu mag beeg bu ndaw bi yëpp ñoo bokk nu ñu leen di bindee. Liiroon nañ ci lu mel ni voiture, muy aw oto. Wari waxoon nañ démb ne nuñ koy bindee, boo xoolee bu baax V dafa mel ni da nga jël rek ñaari V taqale leen. Boo mënee bind benn V, da ngay jël ñaari V taqale leen, mu jox la wari. Bu mag beeg bu ndaw bi yëpp daanaka ñoo yem ñu leen di bindee. X moom aywa yomb naa bind, mooy gis nga ko, da ngay jël benn flèche bu xaw a jëm, bu xaw a tëdd mel ne luy taxaw, nga jëlaat beneen teg ko ci kawam rek, daal di am baat bi, lettre bi. Kon yii ñooy lettre yi nga xam ne daanaka duñ changé, muy X. Ba des na benn moom muy Z. Z gis ngeen ko, Z da ngay bind benn flèche, daal di koy may benn làmmiñ bu jëm côté càmmoñ ca kaw, daal di koy may benn làmmiñ tamit bu jëm côté ndeyjoor ci suuf. Bu ko defee mu mel nii mu mel. Ñu liiroon ci lu mel ni zèbre. Zèbre waxoon nañ ne aw rab la woo xam ne xëy na ñi koy miin du bari. Kon bu ñu xoolee fii daal, gis nañ ne ci lettres yi nga xam ne mooy lettre français yi, am na ci yoo xam ne buñ magee dañuy changer, am yoo xam ne seen mag ak seen ndaw duñ changer. Yooyu mooy K, O, S, V, W, X, Z. Boo boolee lépp ak ya jiitoon, da ngay gis ne am nga 26 lettre yañ waxoon. Kon mbokk yi, lii moo doon bindub tey bi. Ñu lay jox nag aw conseil nga xool bu baax a baax lii di lettres yi, ndax léegi tey ñu commencé di ijji, parce que lii moo doon phase bu njëkk bi, maanaam ñu xàmmee lettres yi. Bu ko defee ñu jéem a commencé nag boole yi nga xam ne mooy lettres yi. Moo tax da nga war a xool bu baax a baax lettres yi nga xam ne bind nañ ko, nuñ koy bindee, pour buñ bindee aw baat bu mu la jaaxal.
Kon ñoo ngi lay jox dig daje, di la wax au revoir, à très bientôt.